اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الثمال وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه جملة الأهوال.
Jullik bis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, numéro 116. Ba tey ñu koy jële ci téere Sëñ Tuubaa bi mu tudde Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ñu nekk ci xarafu faa, nga xam tur yonente bi bu mu indi rek day commencé faa. Allahuma yow buur bi, salli, Yàlla nga julli, ala sayyidina, ci sunu sang, mawlaana, ak sunu kilifa, Muhammadin, Muhammad, as-simaal, kay wéeruwaay ba, kay xetlikuwaay ba. Wasallim, te Yàlla nga sëlma ala ci moom, ala ali, ak ci waa kër musa bi ak sahabaam. Wak fi nii, te Yàlla nga ma fegal bi jeexi ci darajaam jumlatal ahwaali, mboolem tiit yi. Yow suñ borom daal, maa ngi lay ñaan nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne képp ku bëgg a wéeru ci moom boo fa demee làqu, képp ku bëgg a xeetliku boo ko dee ci moom amu xeetliku. Nga sëlmal ci moom, moo waa këram sahabaam, te mboolem luy tiit nga fegal ma ko.